Fii lañ defee woon opération toroxal Macky. Yéen a ngi fàttaliku loolu bi mu fi ñëwee. Léegi ñun lan lañ defoon? Ñun dañoo dem jël lépp loo xam ne ay nervi la, lépp loo xamante ni moom rey na ko si ay nit, lépp loo xam ne mu ngi ko doon def Sénégalais yi, ak li nga xamante ni moom la doon wax ne ñun ay terroriste lañ, ak ñi nga xam ne leen dugal Rëbës, ñu paqueté leen, ñu def, ñu loué ay camion def ko si wër dëkk, wër New York yëpp. Lu toll si daanaka 200 wala 100 et quelques présidents ñu ngi fi woon, wala lu ko ëpp, yu àdduna bi yëpp ñu ngi fi woon. Léegi li ñu doon def, ñun dañoo dem ba si président yi seen hôtel yi, bu ñu demee taxaw gaare camion bi, wax en anglais ne leen kii mooy Macky Sall, moo rey ñii ñëpp, moom moo jël ay nervi jëlee leen. Terroriste yi ñuy wax Sénégal amul. Macky Sall dafa dem jëlee ay mercenaires si biir réew mi ak bitim réew. Am na ñoo xam ne dañ leen jëlee si yeneen dëkk, indi leen, solo leen ay cagoule, ñu ne si biir dëkk bi di rey peuple bu Sénégal. Pour lan? Pour mu wan leen ne yéen alal ji ngeen ko jox, bi mu leen doon wax ne dafa am ay terroristes yu nekk Sénégal ba jàpp benn imam, loolu lu dëgg. Léegi nag ñun comme démasqué nañ ko ba tubaab yi dañ, journalistes yi dañu doon ñëw taxaw di ñu laaj, ñu leen di expliquer nu mbir mi demee. En même temps ñu yor photo le président Ousmane Sonko, présenté ne ko kii leader la boo xam ne ndaw ñi dañ ko bëgg, ñun ay ndaw lañu. Boo xoolee ñun ñu doon topp camion bi di wër dëkk bi yëpp, ñun ay ndaw lañu woon. Ñuy wax loolu tubaab yi ba ay am na président yoo xam dañu ñëw taxaw sax, taxaw wàcce seen weer, dañu laaj ne ñu xanaa Sénégal dafa am guerre yu ñu yëgul. Benn si président Inde, su ma juumul Inde la, dafa ñëw ak cortège am, taxaw wàccee veeram, daal di sécurité bi daw wër ñu, mu laaj ñu xanaa Sénégal dafa am guerre bu fa yëgul wala dafa am guerre civile. Ñu taxaw expliquer ko lépp nu mu demee. Président Turquie même chose. Léegi loolu noonu, léegi gis ngeen fii nii sama ginnaaw nii. Léegi Macky Sall moom, comme que amul xam-xam, amul projet, bëggul réewam, am complexe tubaab yi, fen na leen ne leen Ousmane Sonko terroriste la, wër adduna bi yëpp, fu mu dem bu ñu ko joxee parole waxi terroriste lay wax, du wax économique, du wax développement, du wax santé, du wax dara. Moom daal waxam lépp leen la mas a nekk: affaire terroriste, affaire jihadiste, Ousmane Sonko, Imam Alioune Badara Ndao. Léegi nag Antoine Diome ak équipe bi mu àndal, man dama koy tudd toujours parce que Antoine Diome moo ñu tuddee terroriste. Ñun demoon nañ ba tribunal yi ne ci dëkk bi, bu ñu amee sax problème, bu ñu demee ñun dañuy xoolaat, di ñu ragal, ndax baat boobu ñu doon wooyee te ñu doon ay ñi du set wecc, dëkk ci réew ma, yor fa ay business, doon ay doomu Sénégal, dëkk Sénégal. Ah, amuñu lu gën a fort Sénégal. Nga jël sa doomu réew, moom kese moo def loolu ba àdduna bi yëpp xam ne Macky Sall fenkat la. Léegi fan la ñu toll? Mooy ñi mu doon rey lépp ak ñi mu dugal ci kaso bi lépp ak la mu waxoon, calendrier bi mu doon déroulé, fu mu toll mooy setal ñooñu, parce que moom dafay dem. Dem gi mu nar a dem, du ñëw Amérique fii, parce que ñun fii dëkku démocratie la, am na fi kër. Bu fi ñëwoon, bu nekkee Macky Sall le 2 avril day ñëw Amérique gii, këram gi fi ne, ñun chaque jour ñu taal suñuy oto dem manifester wu buntu këram ba Américains yi génn, journalistes yi génn. Moo tax du ñëw fii, parce que fii dëkku démocratie la, ba pare ñun ay Américains lañ, fi lañ dëkk. Beneen bi mooy France, am na fa kër, du dem France, parce que France bu fa demee, Sénégalais yi dañuy chaque jour dañuy dem di manifester, parce que Macky Sall yoratul pouvoir bu mu yoroon ba président Macron di ko protéger. Yéen a ngi may dégg? Gis ngeen fi ma taxaw nii, fii adduna bi yëpp ñoo ko bokk. Fii New York moomu ko, New York la nekk, dëkk bi si Amérique la nekk, building bi, mais adduna bi yëpp ñoo ko bokk. Man dama fi am wàll, yéen ñëpp ngeen am fi wàll. Gis ngeen lii fi ma taxaw di wax nii. Macky Sall nag loolu moo tax mu préféré dem Maroc jënd fa kër, parce que Maroc dëkku buur la, dëkku dictateur la. Buur bi lu ko neex, kenn sañul dem buntu kër Macky Sall dafa manifester. Loolu moo waral def lu baax rek moo am solo. Léegi nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi toog di wax naan ay loi amnistie Ousmane Sonko, waa Pastef bu waruñoo nangu, wala Ousmane Sonko lu mu def warul signé. Ousmane Sonko signé wut, xamul sax lu xew. Yow ko ñu tëj làmmiñam, tëj ko fa mu nekk, mënul wax naka lay yoonam nekkee si loi yi, ay loi yu ñuy tëgg ak yu ñuy bàyyi. Sama gars yi, Sénégal dafa jot ngeen xam ne dañu dafa jot Sénégalais yëpp, kenn ku ne ñu jël suñu ay responsabilité, nekk ay nit, yor ay xel yu baax di xalaat, yor ay xel yu sell di xalaat. Mënuñ ñoo nag 12 ans yi Macky Sall yor réew mi, mu jël ay presse, ay journaliste, ay chroniqueur lañ koy wax xawma, di leen fay ñuy dem si télé yi, di leen fay ñuy dem si rajo yi, di changer discours, di dugal si bopp askan bi loo xam ne ay fen la. Yéen ñëpp ngeen dem ba comprendre, ba Sénégal yëpp xam ne lii ñu naan wax Ousmane Sonko yëpp ay fen la. Li xale yi doon xeex diaspora yëpp, loolu mooy dëgg. Ngeen wëlbatikuwaat, ñu indiwaat leen si beneen débat, admissé naa leen non, kii jàmm la bëgg, dafa war a dem. Waa ana ñu ñu rey? Ana ñu ñuy dagg seen cër? Man am na koo xam ne benn patriote boo xam ne dañ koo torturer si kaso bi ba mu jël I'm talking about President Macky Sall, President of Senegal. He's a dictator. He kill our people. That's why I'm here today. Tubaab yi ñoo may laaj lan laa fiy def, ñooy romb ne ñoo may laaj kan laay waxal. Ma leen di wax ne leen gis nga ñii ñëpp ay fii la ñuy liggéeyee, ñoo may laaj mbiru Macky Sall. Macky Sall du am jàmm. Man ku may laaj ci Macky Sall, dinaa la wax ba wax la loo xam ne da ngay jàpp gémmiñ, parce que li mu ñu def la te duñu ko baal, duñu baal képp koo xam ne tax nga ci lii. Léegi nag Am na koo xam ne benn patriote boo xam ne wóor na Yàlla ay awraam la photo yónnee ma ne nañ ko dimbale mu faju, dañ koo yàq yaxeet. Waa xoolal loolu, loolu dee sax moo ko gën a sedd, dee moo gën a sedd loolu. Loolu la Macky Sall def Sénégalais yi. Alal boobu nag mu encaissé woon si tubaab yi, fu mu toll nii mënul dem fenn. Maroc rek, dëkku dictateur rek la mën a dem làqatu ji, muy Maroc. Mënul dem feneen. Bu demee France, Français yi génn dem fekk ko fa, Macron mënu ko protéger. Bu demee Russie wala Chine, fu mu mënti dem, Russie moom du fa dem, fu mu mënti dem gars yi dañ ko fa fekk. Fan la mën a dem? Maroc rek la mën a dem, du ñëw Amérique gii de, parce que fii moom fi ñëwee chaque jour, yeah, what's up man, chaque jour ñu taal suñu ay oto dem fekk ko këram gu mu fi am fii nii Houston, dem yooxu ko dictateur, amul sécurité, amatul sécurité boobu noonu. Macky foofu la toll, muy def ay théâtre am. Yéen Sénégalais yi, ñenn si Sénégalais yi toog si plateau yi, ah, comme ni mu leen defee woon, yàq seen xel, toog naan leen ay non, voilà, ñii naan non, Ousmane Sonko buñ ko amnistié, ñu organiser waat ay élection, Ousmane Sonko dafa war a bokk, Ousmane Sonko nii naa. Yéen Sénégalais yi, ngir Yàlla, ubbi leen seen xel yi, ubbi leen seen bopp yi. Macky Sall la muy def Assemblée nationale ne boppam la koy defal, te mbir mi du demee noonu. Bu ñëwee ba dem nag, loi bu mu fi lu mu fi def, lu loxo def, loxo mën na koo dindi, ñu dindi ko atte, parce que lii Ousmane Sonko amul droit jéggale ko. Li ñu def Sénégalais yi, Ousmane Sonko moomul Sénégalais yi ba am droit ji di ko jéggale. Keneen ku dul Ousmane Sonko amul droit jéggale ko, parce que ay bakkan ñoo dee, te xam nañ Ousmane Sonko quoi. Ousmane Sonko du façon nit boobu noonu, xam nañ ku ñu topp. Kon loi boobu loi wu Macky Sall la, loi wu APR la, loi wu Farba Ngom la, loi wu Moustapha Diakhaté la, loi wu Antoine Diome la, loi wu yaayu Adji Sarr yeeg tantay Adji Sarr yeeg Mamour Diallo ak ñoom seeni loi la, ak ñoom Yérim Seck ak ñoom seeni journaliste fenkat yooyu, ay Madiambal Diagne. Bu leen neexee nag ngeen woote ko, waaye leen rek lañ leen di ñaan, may leen ñu jàmm si ay Ousmane Sonko loi bi waru ko nangook, war na koo nangook, waru fee bokk ak waa Pastef waru fee bokk. Loolu moom képp ku koy wax naa fekk nga wala boog di nga dem gëstu ju xam lan moo xewoon démb. Ñun la ñoo xam li xew démb ba xam li xew tey, lépp dañ koo fekkee, lépp dañ koo fekkee, amul lu ñu ump. Dem nañ si fépp foo xam ne autorité nekk na fa, autorité américain ña nekk France, dem nañ fépp fu autorité français nekk, ña nekk Chine, dem nañ fépp fu autorité chinois nekk, ñu won leen kan mooy Macky Sall, démasqué ko, wax leen mooy kan. Macky Sall, damaa bëgg nga xam ne ñun merewuñ la ndax da nga defarut ay tali, ñun merewuñ la ndax da nga defarut ay stade, ñun merewuñ la parce que da nga defarut ay yoon, ñun merewuñ la parce que da nga defarut ay hôpital. Ñun dañ la mere parce que da nga rey suñu njaboot, dañ la mere parce que da nga rey suñu ay yaay ak suñu ay tante si ay hôpital ñu war a feebar faju. Li ngay nëbbu nag, li ngay nëbbu Sénégalais yi mooy bakkan yi rot, naka la deewee, yow aka naka nga si taqee, yow ban rôle nga si doon joué. Loolu bis boo wàccee mu leer, te loolu ngay bañ mu leer. Moo tax nanguwoo organiser ay élection, loolu moo tax nanguwuloo wax, nanguwuloo taxaw ne joxe date, loolu moo tax nanguwuloo tuxu bu boo wàccee, nanguwuloo ñëw Amérique sa kër gi nekk fii, loolu moo tax nanguwuloo boo wàccee nga dem France sa kër ga fa nekk, loolu moo tax nga tabax kër Maroc, nga xam ne dëkku dictateur nga, dëkku dictateur la, pour nga mën a dem foofu toog fa, nga xam ne benn Sénégalais du am droit am accès ñëw di manifester si buntu fa nga dëkk. Ñun dofuñu. Ousmane Sonko taal na suñu ay xel te topp nañ la. Autorités yi si àdduna bi yëpp, fépp lañ dem dénoncé la. Foo dem say document mu ngi fa. Torture bi nga def ñoom Pape Abdoulaye Touré ak ñëpp, Sénégalais yëpp, torture bi nga leen def, boo foo dem danga fekk ñu teg ko fa. Lan moo gën a neex démocratie bi? Xoolal digg New York laa nekk, fii mooy United Nations, gis ngeen ko nii, fii la, fii mooy fi président àdduna bi yëpp di dajee. Gis ngeen building bi moo nekk nii, gis ngeen ko, fii lay ñëw sa àdduna yëpp bu ñu fi dajee. Moom au lieu que mu ñëw wax xam-xam, wax économique, ñu financé ko, jox ko alal pour Sénégal, moom bu ñëw fi di fen pour continuer di nguuru naan Ousmane Sonko terroriste la. Xoolal président Guinée bi bu mu fi ñëwee, mooy militaire bi, xoolal discours bu mu def. Xoolal malien bi, discours bu mu fi def bi mu fi ñëwee. Macky Sall lan, ban discours la fi def? Waaw, suñu frontières yi, ah, gars yi ñu ngi si bunt bi, dañoo bëgg a taal réew mi, voilà, jot nañ ay menaces terroristes, jàpp imam Alioune Badara Ndao dugal si kaso bi, jël Ousmane Sonko yóbbu kaso, jël waa Pastef yëpp tuddee ñu ay terroristes. Macky yaa bon, juddoo si réew mi, màggee si réew mi, def lépp, doon doomu réew mi, waroon defar réew mi, ñëw toroxal réew mi, doon complexe. Gis nga président Ousmane Sonko, bu ma ko gisaatee, su ma gisante waatee ak président Ousmane Sonko, dinaa ko dénk benn. Sénégal, képp ku ko jiiteeti, képp ku doonati président de la République bu Sénégal, boo wàccee amoo droit génn réew mi. Foo tukki may nañ la benn weer lañ la may nga ñibbi si waat, foo mënti tukki si àdduna bi. Beneen bi mooy dootoo fajoo ji fenn fudul si réew mi, dootoo maanaam loolu mooy tax rek ñoom képp ku wàcc di nga tabax kër si réew mi, si réew mi ngay dëkk, bu ñu la soxlaa àtte la. Lan mooy ndey Macky Sall naan ay damay ñibbi, damay dem le 2 avril, damay dem? Fooy dem? Yow Sénégal jox la lépp lépp, nga yor réew mi, nga yor réew mi, jiite ko 12 ans, nga ne damay dem, damay ñibbi le 2 avril, damay dem. Fooy dem? Réew mi ñu la dénk, mënoo toog si réew mi. Lan moo tax nangu dëkk si réew mi? Parce que defoo fi lu baax. Boo defoon lu baax si réew mi, defar réew mi.